Aywa, ñu tàmbali info du matin, ñaareelu pàcc bi ak xibaar yi wolof yi, tàmbale ko itam ak président de la République, conseil des ministres bi nu amaleen démb, visio conférence lañu ko amale woon ngir rek loolu ñu naan geste barrière, ñàkk sa bopp, ñàkk ña ngay jëflanteel, ñu mën koo matale. Njiitu réew bu Sénégal fàttali rek ni jàngoro ji di lawee, waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne mën na koo jur, ba tax na mi ngi sàkku ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram lu jëm ci xeex boobu ñu daal di koy gën a yaatal. Mu ne sax itam yokku jumtukaay, maanaam yokku limub ñi ci liggéey, loolu wolof naan yokku cere dollu ñeex. Loolu yëpp président Macky Sall xamle na ko itam. Nee na lu jëm itam ci koom geek nekkinu askan wi ci weeru janvier atum 2021 itam dinañ ko xoolaat bu baax a baax, waaye itam lu jëm ci ñàkk boobee moom wax na ci. Ñu des ba tey ci mbas mi ak foofu ci diwaanu Matam, gis nañu ne masque yi dellu si waat na, lim bu doy itam am na fa. Du samay kàddu, Ali Bandel Ñang moo ko xamle. Mu ne nag ba ma mbir mi duggaatee ñaareelu vague bi, seenu jafe-jafe moo nekkoon lu jëm ci masque yi, ndax xam ngeen ne moom bi ñu ne ibbitek école yi, am na yenn ci ay jàngalekat yoo xam ne dañoo amee woon jàngoro ji, ñu doon tiit ñu wàll ko gune yi wala boog gune yi wàll ko jàngalekat. Lu ci mën a am foofee, ña ngay def loolu ñu naan sensibilisation, ñaax askan wi ci diwaanu Matam. Ali Bandel Ñang la ñu fay fekki.
Gannaaw ab circulaire ba mu signé woon ngir fàttali obligation sol masque ci bërëbu jàngukaay yi, ministre bi yore wàllu njàngale mi kat jébbal na jumtuwaay yi ci war a ànd. Mamadou Talla yabal na ci diwaanu Matam lu ëpp 100 000 masque ñu jëg ñu jagle ñu jébal ko inspection d'académie bu Matam ngir kon mun a sàmmonteeg digle yu bees yooyu. Le tax na ba njiitalu établissement scolaire yi diwaanu Matam daal di bokk ci ab ndajeb mise à niveau.
Moo tax dès que lii ñëw, ñu mettre ko à la disposition des écoles et des établissements, woo leen tamit, waxtaan ak ñoom, ku nekk attirer sa attention pour que liggéey bi nga war a def, pour que képp ki nga xam ni war nga takk masque booy dugg ci biir école bi nga takk masque. Loolu yaakaar naa ni def nañ ko démb, jox nañ leen vraiment ay instructions fermes yoo xam ni xale yi dañu war a takk le porter le masque. Donc loolu yaakaar naa ni def. Waaw, école bi moom, tous les acteurs, ku fa mën a dugg dafa war a toog. Le port de masque est obligatoire. Képp ku fa dugg da nga war a porter sa masque. Waaw, fi ñu toll nii élèves yëpp moom daañu am masque, daañu am masque parce que ministère jox nañu, mais am nañu ay partenaires tam yu ñëw dugal seen loxo ci masque yi.
Jamono bi nga xamante ni mbas maa ngi wéy di gën a law ci gox bile, la xewoon ca l'école ba doonoon li nga xam ni tere woon na nelaw kilifa yi. Waaye nag tey jii ak mesures yu bees yi ñu indi, colum masque doon na lu obligatoire pour bépp élève wala jàngalekat.
Ali Bandel Ñang, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbas mi ak itam lu jëm ci wàllum ñàkk. Ñu ne bu ñu xoolee taarix fii, am na ci ñu bëri ñoo xam ne ci askan wi wala bokk ñenn ci askan wi, maanaam teel a nangu ñàkk bokkut ca seeni mbir. Bu nu fàttali ko yeneen jàngoor yi fi jiitu woon, buñ daan ñëw ak nañu daan mbir mi nam daan doxee. Maimouna Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy ànd doxantu laaj ñenn ci askan wi. Bu ñii ne nguur gi ñoo war a wax ak askan wi ñu xam ñàkk wi lu ko wundu, ñeneen ñeneen lu ci mën a am dañoo war a xam ne ñàkk bu nu ko jëlee ba di ko jëmale ci doomu aadama ba ngir indi saafara ci tawatam la. Maimouna ak Thierno Laurent Mendy la ñuy àndal ci gëstu bi.
Ñàkku dafay faj, dafay sax aar ngir yenn doomu jàngoro yi. Lii ngir nga dugal ko ci nopp chauffeuru taxi bi du doon tey.
Ñiy wax nit ñi maanaam dëgg gi ba ñu xam dëgg gi moo manqué, waaye nit ki ba loo koy wax doon wax ko dëgg gi ba mu xam ko rek, bu dee dëgg la dana ko ñeme. Waaye ñaare lu ci baree bari ñi wax nit ñi ba ñu xam ne lii dëgg la, loolu moo manqué. Waaye kaay nga faju te muy dëgg moom kenn du ko bañ. Waaye nag su ñu la waxee kaay nga faju te fekk la ngay lañ lay wax dese nga koo gëm, loolu moo indi jafe-jafe di ci am.
Beneen sénégalais boo xam ni gëmul njariñu vaccin yi.
Bu jëkkoon maanaam vaccin yi doon am yooyu yëpp dafa wóor, yooyu amul woon benn effet secondaire wala loo xam ne ni day lor nit ci li ma gisoon. Waaye léegi comme lii ñëw na te kenn xamagul nu mu mel, nañu xaar ba nga xam ne bii maanaam ñëw seet ko bu baax a baax seetan.
Moo ne de jamono bi muy dox, médecine itam am na ay jéego yoo xam ni amal nañu ko. Loolu tax na ba tey jii ñu gis ni vaccin dafay aar, rawatina ci jàngoro yi wàlle.
Ci sama yaakaar, dama jàpp ne les autorités yi nga xamante ne par exemple ñoom lañ dénk suñu kàddu, Du ñu jël lu bon di ñu ko jox quoi. Feebar moom, boo amul vaccin mënul wér. Feebar boo gis, vaccin moo koy faj. Donc vaccin bi nag war nañ ko segg, xool ko, parce que ci yaramu askan la, ci yaramu ay nit la jëm, ay doomu aadama.
Bu njëkk bu sa doom amee rougeole ak variole ak yooyu, bu ñu leen ñàkkee dina wàññi lu bare, wala rougeole bi buy ñëw it dana néew. Bon, léegi nag, bon, ku nekk ak sa idée bopp. Nit ki loo gëmul daal gëmoo ko, te kenn mënul fexe ba nga def ko, c'est ça.
Yow gëm nga vaccin?
Man gëm naa vaccin.
Mu mel ni ku ci nekk ak la nga gëm. Nit ñi lu ci bari dafay am loo xam ni dafa nekk seen bopp, yàgg ci ñu gëm ko ba ngir ñu tàggoog moom du doon lu yomb.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy Dame Amar ak ña mu àndaloon, ku ci mel ni ñoom Luti Ba ak Jaja Tall ak kañu naan neex lu jëm ci liberté provisoire, maanaam bàyyi bàyyi néggandiku, def nañ leen ko. Waaye nag seen atte bu mujj ñi ngi koy xaar 27 ci weeru janvier bi nu nekk. Juge bu tribunal correctionnel bu Ndakaaru jox na leen bàyyib déggatu néggandiku bi nga xam ne ñi leen di layool ña ngi ko dugaloon boobee ba tey. Démb ci àllarba ji la mujjee sotti. Ci beneen wàll wa, njabootu Iba Thiam di sàkku ñu jox leen 1 milliard ci ndàmpaay. Koppar yooyu nag ñu ngi koy laaj Dame Amar ak ñi ñu àndaloon. Di fàttali rek ne mbir mi mi ngi xewoon ci guddik 3 fan jàpp 4 fan ci weeru avril atum 2020. Ci la ñu leen jàppoon, ñoom Dame Amar ak ñamu àndaloon, gannaaw ba kenn ku bokkoon ca ñoom di Iba Thiam faatu ci nee ñu nag ab soirée boo xam ne dañu ko doon def ci appartement privé, loolu ñu naan AP, fii ci diwaanu Almadi. Jamono jooju nag xam ngeen ne Sénégal dafa nekkoon ci état d'urgence bu tar bu laaloon Sénégal gi yëpp. Lu ci mën a am rek, certificat de genre de mort ba nee ñu daf ne woon rek arrêt cardiaque la am gannaaw ba mu amee overdose, maanaam lu jëm ci sinébar bi di drogue. Dinañ ci xam lu leer fii ak 27 ci weeru janvier bi nu dëkkmal. Ñu jeexale laata ñuy dem ci xibaar yi biti réew yi ak stade Lamine Gueye wa diwaanu Kaolack, pardon, ak itam defaraat ga ñu ne ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi baawoo réewum Siin dem nañu fa, réewum Chine, pardon, dem nañu fa ngir rek daal di xool liggéey ba fan la toll. Loolu nag muy ñaareelu mission bu nu fay wàcc. Ñu yëngatu ci wàllum tàggat yaram nekk ci diwaanu Saloum di am yaakaar na dinañ leen defal bërëb boo xam ne dinañ fa mën a def xeetu tàggat yaram yu bari te du ñu am benn jafe-jafe, mu dippoo itam ak loolu ñu naan haut niveau. Dañuy dem ca diwaanu Kaolack fekki fa Ibrahima Diamé ak Fally Gueye, ñoo fa toogal Groupe Futurs Médias.
Mu nekkoon kon mission bu mujj ci expert yu jógee ci réewum Chine ñëwaatoon kon ngir waajal jublu liggéeyaat stade Lamine Gueye, muy turbine bi, poteau yi, gradin yi ba ci vestiaire yi, bépp ruqu-ruqaan ci biir stade bi chinois yi daal dinañ koy testé bu baax a baax.
Donc ay expert la, ñetti expert la woon ak benn interprète. Biñ njëkkee ñëw, xooloon nañ terrain bi bu baax a baax a baax, xool lan lañ fa war a defar. Donc di wax ne aussi suñ mënoon amaat beneen tribune doon nañu gën a baax. Wax ne biñ ñëwee aussi dem nañ fi ñuy wax centre d'accueil bi fële, xool nañ ko, mais ñoom dañu wax ne centre d'accueil bi yëpp dañ koy defaraat bu bees.
Liñ fi war a def kon moo di defaraat intégralement stade bile ak annexe yu mu àndal, defaat ko stade moderne multifonctionnel bu bees tàq.
C'est-à-dire que lépp lu yàqu woon ci stade bi, muy sonorisation, muy tableau magnétique, muy lumière yi ma laaj léegi, muy le terrain synthétique, yooyu yëpp dañ ci jaaraat. Ñun kay li ñuy jooy moom, Kaolack dafa xaw a sport bi dafa xaw a développé. Li ñuy jooy kañ mooy beneen tribune. Par exemple Kaolack même su mënta am beneen tribune, ñu élargir tribune bi fi ne, élargir ko de bout au bout, ñu élargir ko mu gën a yaatu, parce que 1500 places dafa xaw a tuuti ci population région bu toll ni zone centre la. Donc su fi match amee, tribune day fees, les gens sont obligés dem ci grillage, te li ñuy taxaw ci grillage mun na ko yàq. Waaye ñoom foog naa ne suñ ñëwaatee lu bees la ñuy indiwaat.
Ginnaaw Kaolack kon, équipe chinois yi le daal dinañ jubal Diourbel wutali stade Ely Manel Fall mi nga xamante ni tamit bokk na ci stade yi ñu war a defaraat fii ci Sénégal.
Mais jërëjëf. Tey nag xibaaru biti réew yi, Modou, yaakaar naa juumuma, noppi nañ ci tàggat yaram, ñu soobu ci xibaaru biti réew yi. Ca réew Mali, ñetti casque bleu fekk baax réewum Côte d'Ivoire faat nañu leen. Ay jihadiste ca Tombouctou la ñu joxañ baaraam ab tuuma.
Waaw, loolu nag ñi ko xamle moo di ab responsable bu MINUSMA.
Ni kon ñetti casque bleu di ab doomu Côte d'Ivoire demoon mission ci waa ONU kon ca Mali, ay jihadiste faat leen. Kooke nag mu ngi ko xamle ni kon boobu la information responsable service sécurité malien yi. Porte parole bu ONU Stéphane Dujarric moom xam ne ni ca New York kon am na benn nit bu faatu ak juróom-ñaari blessé ci boo xam te ni ab attaque la ñu amaloon seen convoi bi nga xam te ni ca Tombouctou la woon. Centre Afrique foofee ay fippu tubaab duppee leen groupe rebelle armé, ñoom ñoo cong nag li nga xam te ni moo di régime bu président bii di Faustin Touadéra, nga xam te ni rek moom bañ ko tabaatee yàggul. Bii nag mu di guléet ñu amal ñaari cong kon ca buntu Bangui di capitale ba, waaye l'armée ba nag moom daanaka def na kéem kàttanam rek bu pousse yooyu la rebelle. Dañ ci ànd ak Thierno Fall ciy leeral.
Muy nag jàmmaarloo bu njëkk bi ñu amal ci buntu Bangui ginnaaw ba nga xamee ni juróom benn ci groupe armé yi nekk foofee ca réew ma boobaak léegi ñi ngi contrôlé ñaareelu xaaju Centrafrique diirub ba fa guerre civile ba tàbbee 8 at ci ginnaaw. Ñoom daal di nañuy yëgle ni rek danañu taxawal ci mois de décembre ab coalition bu nga xamee ni rek dañ koy amal ngir nag jàmmaarloo kii di njiitu réew ma di Touadéra, fexe ba moom du faluwaat. Ñoom rebelle yooyu nag fekk baax ci coalition Patriote pour le changement. Boobaak léegi ñi ngi amal ay cong yu nga xamee ne rek lu ci ëpp ñii di force ya fa nekk di casque bleu ya nga xamee ni Nations Unies ñoo leen fa yebal ànd ak soldaar yi Centrafrique ya. Lu ci ëpp rek daawoon nañu jàmmaarloog ñoom fexe ba dàq leen, waaye nag bile yoon dafa mel ni que ñoom dañoo gën a dëggu, ndax dogo woon nañ ni danañu yegg foofee ca capital ba, waaye mel na ni loolu dëggal nañ ko ci waxtu yi jëkk ci journée démb bi, bu ñu sukkandikoo ci envoyé spécial bu France 24 foofee ca Bangui. Nga xamee ni yëgle na ni tamit situation ba jaxasoo woon na, waaye nag am na ay doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan ca jàmmaarloo ya nga xamee ni doxoon na ca diggante rebelle ya ak militaire Centrafrique ya. Suñu sukkandikoo ci nga xamee ni si moom moo yor kàdduk MINUSCA, mel ne na congub rebelle ya mujj la antu, ndax bi la yoon itam ñii di casque bleu ya ak soldaaru Centrafrique ya ci ndimbalal Rwanda ya mujj nañu leen a dékku ba repousser leen, waaye nag teewul am na benn casque bleu rwandais bu ca ñàkk bakkanam.
Thierno Fall, jërëjëf. Ca Éthiopie la ñu jëm. Foofe nag jàpp leen ab cong goo xamante ni faat na ci lu ëpp 80 doomu aadama ca li nga xamante ni moo di lii di kon ouest réew ma. Ñu jàpp ni rek kon commission droit de l'homme, maanaam ñuy saxoo ak yelleef, ñooy yëgle li ñu mel. Ñu ne kon ñoom rek ñu ngi leen faat ca dëkk bañ naan Daleti 12 ci weeru janvier. Leerale ak Pape Fara Ñing.
30 nit nag faat nañ leen foofu ci diwaanu Éthiopie ci ab cong boo xam ne amal nañ ko ci foofu nga xam ne moo nekk sow jant bu réew ma, dëkk boobu ñuy tuddee Benishangul Gumuz. Ñu xamle ko nag commission éthiopienne des droits de l'homme moo ko xamle. Ci bërëb boobu nag nga xam ne mu nekk ci diggante Éthiopie ak Soudan, li nu mel ci ñaawteef dañ ko fay nemmeeku. Gannaaw information bi nga xam ne moom jot na ko daal di nag dëggal yooyu le faat, ab porte parole boo xam ne mu ngi nekk ci boobu le mbootaay moo ko xamle, di ab mbootaay boo xam ne nag moom dafa moom boppam te jege na nag sax ñii di nguur gi. Bi la attaque nag ñu ngi ko amal ci 5 heures du matin jàpp 7 heures du matin. Ñi nga xam ne nag ñoo ngi fa faat ñu ngi am 2 at jàpp 55 at. Attaque boobu nag lu ci ëpp nag ci wàllu ay paaka lañ ko amalee wala ay jaaseeg li nu mel, ay flèche sax nemmeeku dañ ko fa. Loolu daal nekk lu doy waar. Ahmed Yimaan koo xam ne daal moom rëcc na ci boobu ñaawteef moo ko xamle. Attaque bi nu mel ñu nemmeeku woon ko foofu ci 23 ci weeru décembre foofu ca sawu jant dëkk ba, moo defoon nag 200 ci nit ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci dirigeant yi nu mel. Nag mbiru bodd xente ci wàllu xeet moom moo koy waral ci dëkk boobu nag nekk ci diwaanu Éthiopie. Ñoom daal faat yi nu mel ñu ngi ko fa nemmeeku. Loolu nag ethnie yi nga xam ne ñoo fa nekk di Oromo ak Amhara, ñaar ñi fi gën a am doole, ak Sinasa, ñoom ñooy faral di def li nu mel.
Royaume-Uni foofee jàpp leen ni nag bis bi nga xam te ni jël na record bi ci ñu faatu ci jàngoro ji di Covid 19 di mbas mi, toll nañ ci 1564 ci benn bis. Loolee nag yóbbu bilan bi ci 80,004 767, di ki nga xam ne di jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Waaye doomu aadama yi nga xam te ni testé nañ leen ñu am jàngoro ji toll nañ ci 3 millions ak 20,576. Jeexale ca Russie, ñëpp xam nañ ni opposant bi nga xam te ni dañ ko posone woon mu nekk ca Allemagne, yóbbu ko kon ca l'hôpital.
Ñu duppee ko Alexei Navalny. Moom nag jamono ji wérgu yaram sutante na lool, waaye dafa dogu rek ni dana delluwaat ca dëkkam Russie. Foofu lay mu ngi ko jàpp nag. Kon nee na ci weeru janvier gi ñu nekk, 17 moom laata nag yox nañ ko ci li nga xam te ni moo di la ko fay xaar ci wàllu yoon ak li nga xam te ni rek moo di sax wàllu kaaraangeem, waaye dogu na daal dem Russie jàmmaarloo ki nga xam te ni moo di président ba fa nekk di Vladimir Poutine. Fati, fii ñu yemale xibaar yu biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall, xibaar yi biti réew yi moo ndar képp xibaar yi ci yaatal ñaareelu pàcc bi ci wolof. Ëllëg incha Allah ñu clore rek ak la der de la semaine, mais en attendant ñu nuyu Abdoulaye Cissé. Alxamis bu jot dañuy ànd ak moom ci jàngat. Laay, nuyu nañu la.
Yaa Fati, maa ngi lay fay. Am mbégte dellu si waat ci plateau bi.
Très bien, plaisir partagé. Ablaye la ñuy ànd ak.
Fati, tey nag sama bàjjan Maguette Ciss bu doon wax solo moor bi danaan bloc bi la indi tey, bloc bi, bloc bi.
Mbaadu kii bu diis bi. Tey dafa sedd nag, Ablaye.
Mais Fati daf laa feelu ci bloc bi.
C'est ça de.
Mais fashion na nag, fashion.
Tey moom Tey moom laay dama xëy rek ne leen sedd bi moom tey moom. Bàyyi rek ñu couvrir yaram bi, dana ci am solo. Professeur Maguèye Kassé mooy sunu invité. Professeur, nuyu nañu la.
Ñoo ngi lay fay.
Très bien, ci kanam tuuti daañu waxtaan ak moom. Laata loolu, Modou Fall, mën nañu soobu ci jàngat bi.